Maa ngi tudd DJ Bara bu ñuul, animateur la rajo Top FM Dakar 97.8. Abdou Karim, c'est un grand boo xam ne on s'est connu depuis 2012. Moom mu mën naa ni mu formé ma la rajo Top FM. Donc c'est mon maître aussi, c'est mon grand, c'est mon aussi tamit un confident boo xam ne yàgg nañ. C'est un frère de sang daal, on peut dire. Waaw, xam nga nag Abdou Karim Gueye, au fond de lui neexul xam, parce que sénégalais yi balaa ñu lay xam rek nga dem lu yàgg, wala balaa ñu lay xam il faut ñu diingat la, wala balaa ñu lay xam il faut ñu gis la ci facette yu bëree bëri. Abdou Karim Gueye, c'est un incompris, on peut dire, parce que tamit nekk na koo xam ne li ngay gis ci moom ci extérieurement, alors que li nekk ci moom intérieurement moo ëpp foofu. Engagement bi ngeen di gis muy nekk ci biteem wala Pastef gi muy àndal, romb na loolu ci biir xolam. Ci xolam Pastef gi ci nekk, yow mënoo ko comprendre, mënoo ko expliquer. Yow en tant que nit ki, tant que nekkuloo ak moom tamit doo comprendre kan mooy Abdou Karim Gueye. Abdou Karim Gueye, c'est un rappeur ci li ñuy gis, un activiste, c'est un aussi tamit un patriote, mais aussi tamit jullit àqan la quoi. Loolu laa yaakaar ne nit ñi gis nañ ko, mais li nekk ci biir Abdou Karim Gueye, pour que Sénégal wala monde bi xam ko, il faut ñu dem ba ci ay at ci kanam a kanam a kanam, ba boobaa wala buñ ko gisatul yàlla na yéex, wala bu fekkee dem nañ ba li nga xam ne moom la bëggal Sénégal mu réussir ko, boobaa la ñuy xam kan mooy Abdou Karim Gueye. Abdou Karim Gueye rappeur la ba léegi, rappeur la ba léegi, parce que mi ngi nekk ci benn groupe bu tudd Masuba Crew, moom ak Dëgër Këcc. Ba léegi rappeur la. Le fait que mu nekk rappeur, loolu moo ko poussé que mu nekk activiste, parce que bu ñu nee rap, dañ naan teewal, dañ naan xeex, dañ naan fayital sa askan. Moom nag fayital askanam boobu noonu yemalew ko kase ci son yi. Dafa dem ba benn moment mu comprendre que ni affaire bi yematul ci affaire de sound, yematul ci affaire de rap, yematul ci affaire de way, mais dafay dépasser wax toog di bind sound wala di dugg studio di rap, mais dafay dem ba ci wàcc ci terrain bi di xeex, dem ba ci dugg ci askan bi, dem ba dugg ci fu gën a ruq ci Sénégal pour xool lan la Sénégal yi dund carrément, lan mooy seen métit, lan mooy seen mbëbët, lan lañ bëgg a wax te mënuñu ko yeggale. Loolu mooy li nga xam ne moo ko dugal ci li nga xam moo di activisme, parce que tamit mi ngi njëkkee ci benn mouvement boo xam ne ñëpp xam nañ ko au Sénégal et respecté nañ mouvement boobu, muy mouvement Y'en a marre. Après, par la suite la quitté mouvement bi, dem formé ak yeneen artistes li nga xam ne moo di mouvement Nitu Dëgg. Ba léegi ñu xam ko mu nekk ci combat yi, abordé ay combat yu bëree bëri yoo xam ne gagné na ko personnellement, on peut dire. Bu fekkee ne yow jullit nga rek, lépp loo xam ne dafay jëm ci sa wàllum diine da nga koy xeex, lépp loo xam ne aussi tamit dafay bëgg a yàq sa diine da ngay jóg pour xeex ko, lépp loo xam ne dafa jóg pour ñàkkal fayda ay valeur u Sénégal da nga jóg pour xeex ko. Loolu moo tax Karim ñu bëree bëri, surtout combat yi nga xam ne ay combat religieux la, Karim da ciy engagé à 300 %. Mais moom lépp lu jëm ci diine du ci demee demi mesure, te xam naa Karim jullit gi mu doon, loolu moo tax xam naa mu gën a accentuer ay combat am ci li nga xam ne moo di côté diine quoi. Benn combat musul yomb, surtout bu fekkee ne da nga nekk au Sénégal bëgg a xeex ngir ak yelleefu doomu aadama, bëgg a xeex ngir diine ji, bëgg a xeex pour ñu respecter sénégalais lambda bi. Loolu du sax yomb ci yow personnellement, surtout nag bu fekkee da nga nekk un père de famille, nekk borom kër, nekk njiit aussi tamit, am lu bëree bari lu nekk sa ginnaaw, yombul. Xam naa ni lu metti la quoi, lu metti la. Peut-être li muy dund avec sa famille moom moo la ko mën a expliquer, mais ñun ñi nga xam ne jege nañ ko, fekkee nañ ay maintes reprises yoo xam ne sa famille dañuy dem ba dañuy sonn, dañuy am lu leen metti, dañuy am, mais dem nañ heureusement que ñoom comprendre nañ li nga xam ne moom la Karim nekk di def. Parce que tamit sa famille du benn yoon, du ñaari yoon, du ñetti yoon yoo xam ne ñoom tey jii nii fekkee nañ fu Karim di xeexee pour sénégalais yi ba ñu jàpp ko, te après tamit dañuy dem tamit soutenir ko. Xam naa ne famille moom seetaanuñ ko benn yoon. Aussi tamit neexul daal, neexul, mais alhamdulilah mi ngi koy gérer. Aussi tamit il a une famille boo xam ne comprendre nañ ko, surtout sa femme Binta, ñu ngi koy nuyu baara même buñ ko nee ndax du liñ lay jàpp kaso, liñ lay jàpp police wala li kaso la la feebar bi dalee, moom musul nangu loolu, musul nangu ne feebar bi kaso la ko dalee, wala musul nangu ne nit moo ko teg feebar bi. À chaque fois li mu lay wax, yàlla moom moo ma bind, damay feebar comme doomu aadama yëpp. Moom à chaque fois bu ñuy xalaat sax di ci côté état bi que ni état bi ñoo ko def loolu, ñoo ko def lale, moom personnellement dafay bañ loolu. Donc loolu tey di ñun loolu lañ ko mën a nangul, loolu lañ ko mën a jàppal, parce que tamit nit ki nga xam ne mooy ndey mbili gi, bu demee ba jël lépp delloowaat ko ci loxo yàlla ji gi nga xam ne moo ko teg feebar bi, donc dañ koy nangu le fait que moom mu jël ko teg ko foofu noonu tamit. Te loolu rek lañ mën a gëm, te parce que moom nee na feebar bi day feebar comme sénégalais yëpp quoi. Xam nga avant muy dugg même prison bii nii daf feebaroon, parce que bu ñu xoolee Karim a subi deux opérations yoo xam ne jaraloon taxoon na sax mu dem Allemagne faju ji. Sénégalais yëpp xam nañ ko, àdduna bi xam nañ ko. Bi mu ñëwee à son retour, toppoon na ay traitement am, nekk di faju ba commencé woon na am tan, ba sénégalais yëpp commencé waat ko gisaat ci yenn combat yi. Après nag bi mu duggaatee ci kaso bi, xam nga kaso neexul, kaso am na stress, kaso am na coono, kaso am na tàngaay, hygiène de vie bi foofu demeewu fa noonu, ak yeneen affaires yi, ak tamit parfois tamit sax psychologiquement li lay jàpp. Bu la fekkee nag yow tey jii nga desoon ay sëkkal ci sa feebar, daf koy yeewaat, daf koy yëngalaat. Te xam naa Karim ni mu mel, le fait que mu nekk ci biir kaso bi di Dégg wala muy sentir que ne Sénégal mi ngi dem ci fu baaxul, ci yoon bu baaxul, ñi ngi saax saaxee alalu réew mi, loolu rek mën na ko jàpp psychologiquement, mën na ko feebar, te aussi mën na dalaat ci kawam. Loolu nag moo ko indiwaat ba mu rechuté waat ba amaat ay jafe-jafe ci wér-gu yaramam. Te loolu tamit nangu nañ ne te aussi tamit dañuy confirmer que ne il est gravement malade. Ba récemment lañ ko transféré fa nga xam ne moo di pavillon spécial bu Dantec, mu ngi foofu noonu actuellement. Li may dénk état bi mooy que ni bés dina ñëw ñoom ñu génn, ñoom ñu jóge fi. Bés dina ñëw ñoom tey ji ñoom ñu féete fi nga xam ne fa la Abdou Karim Gueye féete, peut-être on peut dire, parce que Abdou Karim Gueye toujours ci société bi lay far, toujours ci askanu Sénégal lay far. Te aussi tamit ñoom ñu bàyyiwaat xel que ni ki ñu jàpp noonu mën bés mën na ñëw ñoom ñu jàpp leen dugal leen fa nga xam ne fa lañ ko dugal. Te tamit lii nii luy wëy la, te tamit alalu àdduna warul jaral doomu aadama dara. Aussi tamit bëgg nguur bu mu la tax a jàpp ne bés du ñëw yow tey ji nga wàcc, parce que tamit Macky Sall mii nga xam ne moom moo jiite Sénégal ak ñi nga xam ñoo nekk ci ginnaawam, Abdou Karim Gueye s'est battu pour eux, pour que ñoom ñu falu. De Y'en a marre à mouvement Nittu Dëgg, lépp loo xam ne mës na leen metti, Abdou Karim Gueye mës na ko xeex. Te place bu ñu taxaw ne tey jii nii fekkee nañ ba tey Abdou Karim Gueye taxaw fi xeexal Sénégalais yi, xeexal leen ñoom ñoo noonu nga xam ne ñoo nekk ci nguur gi tey jii ba falu. Ñoom ñooñ noonu tey jii nii ba nga xamee ne la ñuy xeex góor jigéen ñi, ñoom wàccuñu woon. Ba ñuy xeex dundu gu seeg ñoom wàccuñu woon. Mais Abdou Karim Gueye s'est toujours battu pour que ñoom ñu falu. Tey ji ñoom li ma leen di dénk mooy que Abdou Karim Gueye doomu Sénégal la, ñoom gënuñu ko nekk sénégalais, bu leen ko gënul nekk ñoom gënuñu ko nekk sénégalais. Abdou Karim Gueye c'est un patriote boo xam ne c'est un patriote certifié, comme nu ma koy waxee tout le temps, que ni wute na ak ñi nga xam ne ñu bëree bëri ñooy xeexal Sénégal. Abdou Karim Gueye nekk na koo xam ne ni bu ñëpp demoon tey ji bàyyi, moom du bàyyi. Man loolu leer na ma. Man su ma bàyyiwee wala yow nga bàyyi wala keneen ak keneen bàyyi, gëm naa ne Abdou Karim Gueye du bàyyi. Donc ñoom li ma leen di dénk ko mooy que ñu bàyyi xel que ne Karim Gueye li muy xeex pour pas que da leen bañ, mais Abdou Karim Gueye day bañ pour que Sénégal jëm ci beneen guuta boo xam ne tey ji ñoom bu ëllëgee ñoom seen ay doom ak seen ay sët tey ji ñoom ñu dem fekkee Sénégal bu metti boobu. Yaakaar naa li ma leen dégg mooy ñu bàyyi xewaat xel que ni Abdou Karim Gueye est malade, que ni dafa yor famille. Abdou Karim Gueye yaakaaru Sénégal la. Abdou Karim Gueye c'est un patriote. Abdou Karim Gueye c'est un homme boo xam ne ni ñoom bés bu ñu demee ba wàcc dinañu xam lan moo nekkoon njëriñu Abdou Karim Gueye fii ci Sénégal. Donc li ma lay wax mooy ñu bàyyi ko mu delluwaat ci ay këram, te tamit lépp loo xam ne war na ko ci wàllu santé ñu war ko ci toppatoo, ñu toppatoo ko ci. Ñu bàyyi toog di naan non dafa war a bàyyi xeex bi, Abdou Karim Gueye dafa ñàkk fayda, Abdou Karim Gueye amul métier. Abdou Karim Gueye am na métier. Artistes yu bëree bëri ñu ngi fii toog na Abdou Karim Gueye dafa war a dem liggéey, alors que ñoom il travaille pas. Abdou Karim Gueye c'est un travailleur. Depuis des années mi ngi liggéey ci rajo, ci affaire média. Abdou Karim Gueye a formé beaucoup de jeunes, des animateurs comme moi ou bien des artistes yoo xam ne tey jii ñi ngi cartonné, ñi ngi feesal ay grand théâtre, ñi ngi feesal ay stade Iba Mar ak Demba Diop. Abdou Karim Gueye contribué na ci seen succès tey jii nii. Yaakaar naa ne Abdou Karim Gueye a fait des personnes, def na ay nit, contribué na ci seen succès. Tey jii du ma fi nekk di citer, ku déglu di nga xam kan ak kan ak kan ak kan ak kan la Abdou Karim Gueye teg ci yoon. Artistes yu bëree bëri fii ñi ngi ci yëngatu ci activisme. Tey jii nii ba ñu suuxee, Abdou Karim Gueye moo leen soqali. Témoin oculaire laa ci affaire bi, fekkee naa ko ba tey. Ñoom tey jii nii ba ñu toogee seen carrière am problème, Abdou Karim Gueye s'est battu pour eux. Abdou Karim Gueye s'est sacrifié pour ñoom. Tey jii nii li ma leen di dénk surtout ñoom artistes yi, ñu bàyyiwaat xel que ni seen moroom, seen nawle la, aussi tamit nit la boo xam ne da leen amal njëriñ, parce que ku mel ni moom jafe na ci hip hop Sénégal, ku mel ni moom jafe na ci askanu Sénégal, ku mel ni moom jafe na ci ndaw réew moo xam ne tey jii bu ko neexoon dem toogi ci France, bu ko neexoon tey jii bàyyi lépp luy combat topp hip hop bi comme ni ko gars yi toppee, bind say projet wala def say événement am sa xaalis. Mais il l'a pas fait, dafa sacrifier carrière am, sacrifier ay liggéeyam, sacrifier njabootam pour xeexal Sénégal yi. Donc na ko Sénégal yi delloowaat loolu noonu tey jii nii. Karim Gueye s'est battu pour les jeunes de Colobane, Karim Gueye s'est battu pour Imam Ndaw ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak góor jigéen yi nga xam ne commencé woon nañ fi lamar lamar yi, bi ñëpp dawee fi Abdou Karim Gueye moo fi desoon. Tey artistes yooyu noonu Abdou Karim Gueye s'est battu pour eux tey jii, pour que ñoom ñu am gëdd ci réew mi, pour que ñoom seen ay projet ak seen ay carrière gën a dem ci kanam. Donc ñoom il est temps, amul kii amul kii. Am na ñoo xam ne aussi tamit maa ngi leen di gis ñi ngi def ay publication, ñi ngi def ay partage, ñi ngi soutenir, respect à eux, seen wareef la donc, mais tamit dañ leen ci respecté. Y en a des personnes yoo xam ne des artistes yoo xam ne man xam naa ne xam nañ ma, xam nañ Abdou Karim Gueye, dañoo téye seen bopp, mais tamit amul problème. Askan bi ñu bàyyiwaat xel li nga xam ne moo di activistes yi nga xam ne ay activistes certifiés lañ, yoo xam ne bu ñu soxlawee ñoom dañuy ñëw, bu ñu soxlawee deret dañuy verser deret, bu ñu soxlawee doole dañuy indi seen doole, bu ñu soxlawee time dañuy génnee seen time joxe ko, bu ñu soxlawee teewal dañuy teewal. Ñu bàyyi leen xel baax a baax, soutenir leen aussi tamit, ñu yeewaat bu baax a baax, xam ne tamit lu dul dëgg du yàgg, que ni Sénégal suñu Sénégal la, ñun ñoo war a xeexandoo ko, gañewandoo ko, ñu dem ci des Sénégal, ci Sénégal boo xam ne des lendemains meilleurs lay doon. Di leen jaajëf bu baax a baax équipe bi yëpp, maa ngi leen di ziar. Jol Jol maa ngi lay remercier ak sa cadreur beeg yooyu noonu, di béggewaat hip hop Sénégal, ñëpp ñi nga xam ne ñooy soutenir tout le temps. Damay jot ay message, damay jot ay appel, damay jot ay notification yoo xam ne dañuy soutenir Abdou Karim Gueye. Peut-être loolu noonu Man dama koy delloowaat parce que moom moo def ci man tey jii le fait que bu ñu jàppee Abdou Karim Gueye, ñu mën taxaw ne: "Ah Bara kat, waxal ci Abdou Karim Gueye wala lan ak lan, lan ak lan nga ci xalaat." Donc respect à ñoom, di ko ñaanal fi mu nekk mu jug ak jàmm, dellu si waat ci combat bi, gagné waat yeneen combat, parce que y a beaucoup de combats à gagner. Te xam naa ne avec Abdou Karim Gueye, bu Sénégalais yëpp meloon ni moom, yaakaar naa dootul sonn.